Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko
Asalaamaaleykum mbokk internet Nouvelle Vision TV 313 yi ñuy seetaan, ay yéen ñi nga xam ne nee naa leen yéen a safoo saa su ne seen émission ñu seeti ko. Ba tax na nee naa leen politicien bi, vendeur bi, mbëru làmb bi ak sax ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum aar, ñëpp ci lañ bokk. Fu waay mën a nekk dinañ la seet si, ànd seeg seen Sista Facha. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy pharmacie Golf, seet si ndaw ñi nga xamante ne nee naa leen daan doole rek moo leen tax a jóg fii ci pharmacie Golf. Am na jigéen, am na góor, daan doole rek. Damay daal di dugg rek wax ak moom ay kàddu leeral leen. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, yow yaay kan?
Man maay Abdou Dieng.
Abdou Gueye.
Abdou Dieng.
Abdou Dieng. Yow lan nga ci place bi?
Waaw, man nag man bokk naa si ñi nga xam ne ñooy membre fondateur place bi. Voilà, place lavage la, ñu ngi góorgóorlu daal vraiment, waaw.
Ndax place bi ndaw yiñ ci gis say élément lañ wala ñoo xamante ni dañ leen di jàngaloo ñu mën ba pare ñoo fi ñëw?
Waaw, ñi moom samay élément lañ, xarañ nañ, mën nañ, te vraiment ku fi ñëw indi fi sa oto, vraiment boo si jotaatee da nga xam ne liggéeyal nañ la, waaw.
Dëgg la tonton, ñu gis ki benn ndaw boo xamante ne vraiment wax dëgg Yàlla su ma juumul sax ñooy war a maase, mu nekk jigéen. Ndax fi réew mi toll nii ak jigéen ñi li ñu faral di def, maanaam dem soirée, ñii di def naka sudul noonu, ndax moom mi ñëw di daan ci doole am na lum la yeeti lu bëri wala?
Waaw, moom exemple la parmi les filles sénégalaises, ndax jàmbaar la, liggéeykat la. Waaw, bu ñëpp defoon ne moom daal, réew mi dina gën a jëm kanam. Waaw, wax dëgg Yàlla moom liggéey bi fu mu yegg rek gannaaw Yàlla moom teg na ci loxoom. Maa ngi koy sant di ko gërëm nag, di koy ñaanal fan wu gudd ak wér.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Kon góor baax na, jigéen baax na, fu waay nekk rek mën na daan dooleem. Tonton, ñu gis que ni ay oto dañ fi faral di ñëw ak ay moto, ndax problème du faral di am maanaam ci wàllum nit ñëw andi otoom, yàgg na fay fële 3000 wala 2500, ñëw fii rek ne leen raxas leen, ngeen raxas ne ko 5000 la mbaa 6000, ndax problème yooyu yéen a ngi koy jànkonteel ci biir bërëb liggéeykaay bi?
Non, xam nga même bu fekkente ne demee noonu sax, boo ñëwee moom la qualité fait la différence. Buñ la liggéeyalee boo ñëwee sax, souvent am na ñoo xam ne dañ leen di wax 3000 la, après dañuy yëkkati 1000 francs jox ko xale yi leen jënd leen ko attaaya. Waaw, vraiment problème yooyu moom bon xëy na am na feneen, mais fii moom amul fi, parce que boo ñëwee danañ la liggéeyal liggéey bu baax te sa xol dana sedd boo ci jógaatee. Clients yi bëri noonu lañ leen di amee, parce que ku ñu liggéeyal da ngay dem indiwaat beneen client.
Dëgg la.
Voilà.
Macha Allah, rafetlu nañ ko bu baax kàddu yi. Kon dañuy daal jaal suñu yaabooy bi rek daal di waxtaan ak moom. Newoon nañ leen ba léegi góor baax na, jigéen baax na rek, kon fu waay mën a nekk rek war nga fa mën a am liggéey boo xamante ne wax dëgg Yàlla gën na. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man Mariama Aïdara laa tudd.
Mariama Aïdara. Ah Mariama, ñu gis lu loo xamante ne vraiment c'est très rare, muy ndaw boo xamante ne maanaam ci laveuse la. Man sa bokk c'est la première fois ma gis ko. Lan moo waral nga nekk laveuse te yeneen métier yi nekk fi?
C'est que dara warul nag, c'est que pa bi laa koy defaral. Pa bi c'est pas la première fois moo koy def. Bii bu ñu mënee wax mooy suñu deuxième place. Amoon nañ première, mais suñu kër la nekkoon. Pa bi moo ko ubbi woon pour jàppale ko, moo tax ma dugg si.
Dëgg la.
Ndax daf ko ubbi, amul ku ko jàppale. Ma dugg si, ma ne pourquoi pas. Comme que fii du sa woon sama domaine sax, sama domaine vendeuse en pharmacie la woon. Mais demoon naa si ba si waaj a échelonné, mais ma cherché liggéey ba sonn, mënuma koo am. Ma xam ne paa bi ubbi na benn kii, lu tax duma si jàpp, au moins ma xool. Ndax ba ma siy dugg nekkul woon loo xam ne bëgg naa ko.
Dëgg la.
Mais au fil du temps may dem, ci la am amour bi, ci la amour bi door a ñëw.
Dëgg la.
Après ma ne pourquoi pas ma nekk ci liggéey bu nekk rek.
Macha Allah.
Su fekkee ne yow bëgg nga ko rek, mën nga si jëriñoo ëllëg.
Danga ciy dem ba jeex.
Waaw, dañ ciy dem ba jeex.
Dëgg la.
Li ñuy wax rek, liggéey tuutiwul. Liggéey boo gis rek tuutiwul. Da ngay am confiance yow rek, xamal ne mën nga dem.
Dëgg la.
Muy góor bi muy jigéen bi, c'est que suñu yoon moo bokkul rek, mais ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Jigéen bee góor bi yoon bi bokkul rek, mais dañ mais man du si man kese nag. Équipe laa àndal si sama ginnaaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom man damay ci ginnaaw rek laa mën naa ne sama si ginnaaw laa nekk.
Dina dëgg la. Macha Allah, dinañ ñëw ci loolu.
Waaw.
Ñu bëgg a xam ba xam liggéey bi don la ci yow wala loo jàng wala loo xamante ne danga ko bëggal sa bopp rek def ko, wala naka nga ci duggee daal. Yaa ngi koy wax sa biir wax nga ni góor baax na, jigéen baax na, paa bi def ko ibbi amul ko ko jàppale. Ndax paa bi dafa am doom yu góor yu ko bañ a jàppale wala nan la fa demee daal?
Non, déedéet, paa bi am na ay doom yu góor, mais doom yu góor yëpp xam nga xale góor yi rek ku nekk paa yi dañuy ne du ñu forcer benn doom ci liggéey bu mu bëggut. Liggéey bu ñuy def rek na fekk ñu bëgg ko, ndax buñ ko bëggulee rek ëllëg moo tax.
Dëgg la. Dëgg.
Moo tax dama ko gis ne moom daal Xam nga ne booy chercher liggéey tamit te nga gis ne au moins liggéey bi mën na la apporter dara, te yow yaa ngi dem di seet ci biti te seen kër am ko, li ngay dàq mu xaw ma nuñ koy wax, li olof di wax ne biti nga dàq ko mu ñëw ci moo gën.
Mu dem ci biti nga dàq ko mu dugg sa biir kër. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma jàpp, mais du question ne am na ay doomi góor yu ko bañ a jàppale la ne ñu ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Mais dama gis ne lii pourquoi pas, jigéen baax na, góor ji baax na, jigéen baax na, pourquoi pas rek ma nekk ci.
Góor baax na, jigéen baax na. Dëgg la.
Mais c'était pas une question bu ne dama ciy dugg ndax dama dem au fil du temps ñu ma koy wan di ma ko wan, après ma dem au fil du temps di ci def sama kentulaay kattan, di ci wan fulla ak fayda ak jom ba mu dem ba apporter ma li ma war a apporter yëpp.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah. Dëgg la.
Mën naa ne j'avais pas confiance en moi, mais ba ma demee ba dugg ci liggéey bi la ma confiance bu ma waroon am yëpp ci liggéey bi laa ko amee.
Ah. Macha Allah, macha Allah.
Mën naa wax ne lépp lu ma kii rek fii si biir liggéey bi laa ko amee.
Macha Allah, macha Allah.
Mën naa ne moo ma defar daal.
Macha Allah, macha Allah.
Bu ma demee tey bay siggi di xool nit wala nit wax ma wax sax, liggéey bi moo tax, ndax dama si jàng lu bari.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ça fait 4 ans ma koy def, kon du benn jour.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais équipe bi ma àndal moo tax damay nekk chaque fois ci seen ginnaaw.
Dëgg la. Ah, kon équipe ngeen.
Waa équipe lañ, waaw. Liggéey bi équipe la.
Ah, ñii dañu ok.
Man damay surveiller rek. Xam nga fii dañuy wax ne sénégalais bëggul lu baax, mais dëgg-dëgg sénégalais bi lu baax rek la bëgg.
Dëgg la.
Bés boo ko defaralee lu bon, tey nga koy gis, subaa doo ko gisati.
Dëgg la.
Te liggéey bi am na benn secret bu ci nekk boo xam ne bu ndaw, ñii dañuy teg ne xaalis la, mais du xaalis.
Dëgg la.
Liggéey bi xam nga secret bi mooy lan? Nga defaral kenn koo xam ne xamoo ko, defaral ko ba mu baax, su demee day wax keneen, keneen ki ñëw ne ma ah kii moomu yónni fii.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy secret bi, mais du xaalis.
Dëgg la. Macha Allah.
Bu dee xaalis bi kese mën nañ ko am fay, nee naa leen xaalis bi ñu ñoo koy liggéey, moom liggéeyuñu.
Dëgg la.
Kon secret bi du xaalis.
Macha Allah.
Secret bi confiance bi la nit bi di jox, après de retour nga joxaat ko confiance boobu ba bañ koo trahir, loolu mooy secret bi.
Dëgg la.
Mais ñu ci bëri dañuy teg ne xaalis bi nga yor la, yor nga xaalis ne non non non, du xaalis.
Dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Donc liggéey boo gis rek confiance da cee am ak jub ak direct vraiment, ndax boo jubee rek gars yi dinañ mën a ñëw.
Voilà, confiance ak direct, voilà, dinañ la mën a jël.
Ni nga ko waxee sa biir wax, kii dee dem wax moroomam, kii dem, kon jub rek moo wóor.
Waaw, moo wóor.
Nga ni affaire bi équipe la, ndax des fois da ngay gis nga ni yow da ngay surveiller rek, mais des fois dañuy gis yaa ngi nekk ci moquette yi, yaa ngi nekk ci oto yi, yaa ngi defar comme ñoom li ñuy defar.
Équipe la. Waaw.
Lan moo waral lool? Sa yaram day tàng wala liggéey bi dala dul neex, wala élément yi li ñu lay defara moo la dul neex sa biir xol au fond, wala lan?
Waa des fois xam nga xale yi rek des fois seen liggéey dañuy dem ba si yàgg ñu bàyyi seen loxo. Léegi bu ñu bàyyee seen loxo, yow au moins surveiller yenn détails yi da leen di échappé.
Dëgg la.
Yow mii nekk ci mën nga yenn détails yi tuuti, ñoom bu ñu demee ba mën liggéey bi doon si professionnel, dafa am ay yenn détails yu ndaw ñu ñuy laisser aller, dañuy ne c'est pas grave, te fekk na ne détails yooyu nit clientèle bu duggee ci otoom moom lay njëkk a xool, moom lay njëkk a surveiller.
Dëgg la. Dëgg la. Mais duma la dog, mais détails yooyu, est-ce que mën nga ma wax détails yooyu mooy lan ci biir oto bi? Dafa am loo xam ne secret la, mbir la boo xamante ne boo ko defee nit day kontaan wala lan?
C'est que xam nga oto suñ ko ubbee premièrement bi da ngay xool oto bi lan ak lan la lañ ko war a jox ba pare, ndax oto bi commencement bi dañuy abro, defar tableau de bord beeg garniture yi, raxas carrosserie bi. Dafa am boobu mooy simple, lavage simple lañ ko tuddee. Dafa am boo xam ne complet la tudd, mooy comme bu ñuy defar nii complet lañ koy wax. Boobu lépp la ñuy dindi, journée lay def.
Dëgg la.
Mais xale yi boo leen gisee bu ñuy defar ci biir oto yi, des fois dafa am yenn yu leen échappé ci tableau de bord beeg garniture yi, duñ ko def comme niñ ko war a defee.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi yow bu ñu paree, buñ da nga leen di may bu ñu raxasee ba pare, yow nga delluwaat seen ginnaaw, toppaat seen tànk.
Dëgg la.
Am na yenn détails yu ndaw yu ñuy fàtte, yow boo ko mënee defaraat rek defaraat ko.
Dëgg la.
Moo tax.
Macha Allah, yaay booy bi rafetlu nañ ko bu baax vraiment. Liggéey bi des fois nga gis nit andi otoom daal di ne comme fi mu doon fay, mi ngi doon fay 3000, 4000. Laaj naa ko tonton bee sax, leeral nañ ci tuuti, mais yow dama bëgg mu jóge ci yow. Nga gis koo xamante ne danaan 3000 laa doon fay fee, fii kon 3000 laay fay. Nga gis place boo xamante ne moo ëpp place bi, ma daan fay foofu 3000, bu ma ñëwee fii gis place bi mu ndaw, ma ni 2000 francs laay fay. Ndax des fois di ngeen jànkonteel problème yooyu?
Waaw, tout le temps nag dañ koy jànkoonteel, ndax nit ñoom dañuy teg ne dañoo ñëw fii rek pour ñu liggéeyal leen rek, c'est normal, dañoo war a fay li ñuy war a fay. Yow war a waxaale, yow mais di kii bi di gérer foofu, yow dañoo war a wax rek, yow nga accepté.
Dëgg la.
Mais c'est pas le cas nag, ndax dafa am différent oto yoo xam ne am na oto yu ndaw, am na oto yu mag, li ñuy wax 4x4 ak oto yu ndaw yeeg 2 kii yeeg 5 places yeeg yooyu.
Ñoom 208 ak 7.
Waa voilà, Yooyu 2000 francs lañ koy defee. Mais yow ay 4x4 ak yooyu, bu dee simple bi 3000 lañ koy defee. Moo tax mais dañuy jànkonteel tout le temps yooyu, ndax nit ñi dañuy foog ne ñun xaalis bi moo tax ñuy liggéey.
Dëgg la.
Mais des fois dama leen koy leeral, ma ne du xaalis bi, yéen a ñu gënal fopp xaalis bi, ndax nit kenn mënu koo fay.
Dëgg la.
Bay sa 3000 francs yooyu bul ko xeeb. Ñun ñii weer bu dee moo tax ñun ñu fuuy, moo tax tàll du ñu tàllal suñu loxo di yàlla wala dara.
Dëgg la, dëgg la.
3000 francs yooyu nga xeeb, ñun mooy suñu salaire bu weer bi deewee. Moom la ñuy dajale.
Dëgg la, dëgg la.
Bu weer bu deewee dajale, ku nekk li nga war a jot nga jot ko. Moo tax salaire du tardé. Ma ne ko 3000 francs yooyu ngay xeeb, ñun xeebuñu ko.
Dëgg la.
Du ci xaalis bi, nee naa leen du ci xaalis bi, yéen ñu gën a fopp xaalis bi. Bu doon gratuite dañ ko war a def, dañ koy def gratuite, loolu amul benn solo, ndax dañoo am amour du travail. Liggéey bi dañ koy liggéey ndax dañ ko bëgg. Te buñ koy def ak xol lañ koy defee, duñ ko def ndax kii dañ koo bañ wala dara.
Dëgg.
Ndax nit ki léegi looy def rek na nga ko bëgg.
Ndax ngistal wala. Dëgg la.
Ndax boobu moom nga ciy mën a gis sa bopp. Boo ci gisulee sa bopp rek bu ko def.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Nga ne weer bi dee moo tax ñu fuuy, man yaakaar naa ni moo tax mu fuuy, ndax Nouvelle Vision TV 313 tonton Tafa daf koy joxe ba mu mat sëkk.
Voilà. Ba mat sëkk, dégg nga.
Vraiment. Ba tax na éléments yi, ndax ñoom dañoo sutante seeni prix wala weer bu deewee kii day am temps, kii am temps, kii am temps, ndax ñoom ñooy ëppalante ak yow ak yëpp?
Waa, c'est normal, c'est que lavage lu mu laajte dafa bëri, ndax dafa am koo xam ne kii mën na dawal, kii mënul dawal. Kii des fois mën na oto bi ñëw mu démonter lépp, mën na raxas oto bi yëpp ba mu jeex moom kese. Mais am na koo xam ne élément bu bees du ko mën. Des fois du mën démonter, du mën dawal. Léegi prix bi ci loolu lay différencier. Bu fekkee am nga permis lavage, lu muy équipé yëpp mën nga ko, loolu c'est normal, mën ngaa joxe sa prix bopp.
Ok.
Mën nañ la fay ba 50 000 jëm kaw, am na ñuy fay ba plus sax. Waaw, loolu c'est normal, ndax yow da nga mën nga lépp lu nekk ci mbirum oto.
Dëgg la, dëgg la.
Luñ la lu laaj doo ci def benn erreur. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour nga jàngal leen.
Dëgg la.
Mais mënoo wax ne nit ki da nga koy jàngal ba pare te doo ko jox dara tamit bu fin du mois wee.
Dëgg la.
Il faut nga mosal ko si dara pour au moins ñu am courage bu beneen yoon tey ñu ñëwaat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu moo tax. Mais dafay différencier si loolu rek lay différencier.
Dëgg la.
Ndax ñu ci bëri fii ñun ñoo leen jàngal liggéey.
Macha Allah.
Ki ci kee sama doom la. Man ak moom ñoo nekkandoo woon feene lavage, premier lavage.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ba ins bi ñoo ñëw fii. Mën nañ ne li mu jàng yëpp ci foofu la ko jàngee.
Dëgg la. Dëgg la.
Li mu mën yëpp ci foofu la ko mën, foofu la dem ba mën oto, dawal oto bi yooyu noonu. Mais moom mën naa ne mooy meneuru lavage bi.
Dëgg la.
Ndax mooy def pratiquement lépp li fi nekk, moom moo ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Moom mooy am meneur lavage bi, moom la. Mën naa ne li ci nekk yëpp moom moo koy def. Ñeneen ñi si des ñan damay topp seen ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon yaakaar naa liggéey rek a wóor.
Waaw.
Damay jàll ci beneen question boo xam ne loolu moom c'est important. Da ngay gis des fois nit ne day jël oto yóbbu ko ci lavage, alors que oto yi mi ngi am ay dorog wala oto yi mi ngi am yenn yoo xamante ni, ndax loolu mës nga koo dund, wala ñu jël alalu sàcc dugal ko, wala mu doon oto boo xam oto sàcc la, ñu andil leen ko ngeen koy raxas wala dara?
Non, loolu nag mosuñu ko dund. Mais li ñu mës a dund daal mooy comme raxas oto ba pare ba mu génn, nit ne la bàyyi woon naa temps sama oto, jël nañ ko. Mais li ñuy wax rek, ay jeunes yu fonk seen liggéey, fu ñu nekk rek Yàlla dafay nekk, duñ ñu bàyyi ginnaaw.
Dëgg la.
À chaque fois buy am day mel ni Yàlla day wàccee dara loo xam ne da koy maasaale, du jëm kaw.
Ndeysaan. Gëm.
Ndax du benn du ñaari yoon mu dal ñu suñu premier lavage bi. Nit ñëw raxas ba pare ne ah, sama coffre de bàyyi naa fa woon tant de xaalis, mais gisaatuma ko.
Dëgg la.
Mais bi mu ñëwee effectivement si ñun la jubal. Mais li muy wax moom ngay xam ne Yàllaa ci teg loxoom, day wax ne du yéen kese si dugg, ba ngeen pare am na keneen ku si dugg.
Dëgg la.
Kon moo lay wane ne Yàlla am na lu ñu misaal ci affaire bi.
Dëgg la.
Loo wane ne boo jàppee sa ñàmbur rek, def li nga war a def rek, gëm-gëm bi rek moo ñu yóbbu fu ne.
Dëgg la. Gëm-gëm.
Mais loolu moom dañ koy jàkkonte. Mais am na yu sew sewaan sax yu si nekk loo xam ne dañuy teg dara ne la sama montre réer na fii, sama parfum réer na.
Dëgg la. Dëgg la.
Yenn sew sewaan yu bëri danga ci jànkonte. Wala des fois nit dem raxas ba un mois, toog ba un mois ñëw ne la sama benn, dama fàtte sama benn kii bu ndaw ci biir oto bi.
Dëgg la.
Fekk un mois yow fàtte nga sax ne raxas nga oto boobu. Mu ne la fii laa raxase woon, ñëw topp la si ne la fii laa raxase woon, yéen a ma raxasaloon, kon fii rek la war a des.
Dëgg la.
Nga nekk si waat di ci seet.
Dëgg la.
Loolu yëpp tam ci la, loolu yëpp ay problème la.
Macha Allah.
Mais dara daal loo xam ne tamit mën nañ ne mën nañoo bàyyi suñu loxo, déedéet, amul, amul.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Macha Allah, ndax ni nga nekkee jigéen rafet na ñu lay ñuy ñëw naan la bàyyi woon naa oto bi temps, bàyyi woon naa oto bi temps, te des fois da ngay gis sa moroomu jigéen sañ sa ba jekk romb la daal di dem, mu leer ko ni kii mi ngi ci bureau wala mi ngi ci lenn wala mi ngi ci lii te gënu la gënoo ko, ndax loolu dina la neex sa biir xol?
Non, des fois dama affaire bi daf may jàpp, du ma la nax, ndax jigéen kese laa.
Dëgg la.
Mais après su ma demee ba xool ba xam ne liggéey bi lu ci bëri en avant, bu ma xoolee, xam nga dañuy wax rek nit booy kii del fàttali li sa ginnaaw tamit.
Dëgg la, booy jaay gerte sax da ngay am jom.
Waa dangay fàttali li sa ginnaaw, boo fàttali li sa ginnaaw rek tey dina mën a neex. Man damay fàttali li sa ginnaaw, ndax am na ay temps pour siggi xool nit sax duma ko mënoon wax sax, mënuma ko woon.
Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Ba ins bi may mën di waxal sama bopp wala nit wax ma siggi wax la wala dara, damay ne liggéey bi moo ma defar.
Ça se voit. Ndeysaan. Dëgg la.
Bu ma mënee tey li ma mën, liggéey bi moo ma ko jox. Su ma demee tamit bay defaral sama bopp, liggéey bi moo ma ko jox. Ndax lu ci bëri mën naa la ne ins bi ma toll nii ci liggéey bi laa ko amee. Moo tax man lépp dama ko def rek, lépp dama ko def.
Macha Allah. Macha Allah, lépp kenn mën ko wax.
Des fois damay gis waaw dooy am fa ma nekkoon bëri woon na fa, damay toog nii sama collègue yi ma bokkaloon classe ñëw andi seen oto, ñëw nga gis leen ni ñu solo ni kiiwee. Des fois daf may touché, mais je me dis que ne man sant Yàlla laa war a def.
Dëgg la. Sant Yàlla.
Ndax boo demee nga dem hôpital, boo duggee foofu di nga gis ñoo xam ne bëgg nañu am li nga am tey, mais amuñu ko.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nga dugg cimetière, am na ñoo xam ne tey boo leen waxee nekkatuñ fi. Kon sant Yàlla rek moo wéral moo tax ñu kii dañoo war a fi ñu toll rek ba ins bi man je ne pense pas que ne dinaa ci, ndax liggéey bi jaral na ma lu ne fi mu nekk nii.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah, liggéey rek a wóor.
Jaral na ma du man sax, mais ki ma koy defaral moo tax jaral na ma lu ne kooku waaw.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ki nga koy defaral sànq yaa ngi naan sa papa la, sa papa bi la jur la wala dañ la ko jox wala?
Non, sama papa bi ma jur la.
Kon da ngay ut ñaan ni.
Waaw, damay ut ñaan nii.
Est-ce que nga defee ni nga toogalee paa bi ci biir place bi nii, est-ce que nga yaakaar ni yow ci paa bi est-ce que rawoo say mag yu góor wala say mag yu jigéen wala gis nga yow yaa leen gën a avancé wala dara da?
Non, mën naa ne ñun sunu famille, ñun jigéen ñi dañoo préféré nekk sunu parti papa, ndax ñun ñu ci bëri sama mag moom lay liggéeyal. Bi nu mu tëdd sax si commencement ba moom lañ doon liggéeyal tamit. Moom dafa am benn wari, moom moo ko ubbi woon pour ñun, ci la ñu nekkoon.
Dëgg la. Macha Allah.
Après au fil du temps moom bëggul kuy toog ak yooyu noonu, mu ne ñu jàngi leen ak yooyu noonu.
Dëgg la.
Mais mun nañ wax ne ñun ñëpp, mun nañu wax ne ñun ñëpp ci moom lañ nekk daal.
Dëgg la.
Moom li ñu mën ins bi moom moo ñu ko jàngal, moo ñu ko wan, moo ñu tax ba ins bi pour ñu yenn affaire yu bëri bëri sax ñu mën ko, ak courage bu ñu am moom moo tax, ak mère bi moo tax courage bi ñu am nii di dem fu ne, ñoom ñoo tax ba ins bi ñu am courage bi, ñoom la.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah. Dëgg la, dëgg la. Macha Allah. Kon yaakaar naa ni nee na parents yi moo ko teree yalwaan, moo ko teree xaaraan, ba tax na mi ngi doon jigéen di daan dooleem, ñaanul benn góor, yaakaaru ko ci benn góor. Macha Allah, damay daal di jàll rek ci élément yi laaj leen, après ma ñëwaat. Sëñ bi baal ma wax ma tur bi.
Abou Ngom.
Abu Ngom. Abu Ngom, yow lan nga ci place bi?
Gérant.
Gérant nga fi.
Waaw, maag femme bi. Waaw.
Yéen a bokk liggéey bi.
Ñoo bokk liggéey, waaw, sama mag la.
Ah.
Bu fi nekkul par exemple maa fi nekk.
Dëgg la.
Comme wàllum kees bi quoi. Noonu la fa demee.
Gérant Abu, damay gis parfois gérant yoo xamante ne c'est rare ñuy toog parce que gérant, n'est-ce pas, dafa lan mooy rôle gérant daal, comme lan mooy sa rôle yow ci place bi?
Sama rôle mooy comme daal di vérifier, waaw, di gérer affaire yi.
Gérer affaire yi. Yaa gérer xaalis yeeg yëpp.
Non, man du ma gérer xaalis, moom wàllum wax ak client yi. Lii prix bi temps la. Après ma la defaree ba mu baax. Après nga yem fay si kees bi. Waaw, ku nekk si kees bi kooku mooy gérer xaalis bi quoi, kooku mooy gérant bi, mooy femme.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah. Abu, affaire bi don la ci yow wala loo jàng wala loo def formation wala loo xamante ni dañ maanaam dañ la ko jàngal wala yow danga ko bëgg daal, amour la?
Waaw, affaire bi dama nekkoon doon liggéey carrelage. Léegi sama turandoo xam naa dafa soxloon élément. Léegi mu ne ma ñëw pour jàppale ko. Léegi bu ma fi ñëwee si laa commencé liggéey, xaw ma woon dara, si laa jàngee métier ba am fi sama permis. Waaw, fi laa jàngee lépp, lépp lu ma mun fi laa ko mënee. Waaw.
Macha Allah, am nga permis?
Waaw, fi laa amee permis, fi laa jàngee dawal, fi laa amee permis.
Ah, kon liggéey bi ñaata at la def? Ñaata at nga dala liggéey?
Waaw, def naa ko 4 ans.
4 ans. Bi nga ko dalee def 4 ans ba léegi nga ne am nga permis, ndax am na loo xamante ni jëlee nga ko ci loo xamante ni maanaam tey jii di nga xam ne lii liggéey bi moo ma ko may, muy oto, muy kër, muy jabar wala muy leneen ak leneen?
Waaw, Parce que ba ma commencé di liggéey, par exemple da ngay gis ku jógee fee jox ma otom, ne ma luweel ma ko, ma luweel ko ko, mu ne ma 5000 yi yaa ko moom, 20 000 yi maa ko moom, ay journée 20 000. Loolu lépp sama jom nag moo ma ko may. Parce que nit ñi moom bu ñëwee nga wan leen fulla, wan leen fayda, loolu leen lay jàppee. Waaw, bu ñëwee nag wane ay fiñaak, doo am dara. Te man moom wax dëgg Yàlla damaa gëm sama bopp.
Dëgg la.
Lépp lu ma bëgg am rek fii laa ko bëgg amee, si dëkk bi Sénégal nag.
Dëgg la.
Lépp lu may am fii laa koy amee.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, gëm sa bopp rek a wóor. Des fois da ngay gis say morom maanaam di ñëw di gaare seen oto naan la raxasal, mu leer la ni kii maanaam âge yi nga am sax amu ko. Ndax loolu dina lay metti wala des fois di ngay toog naan Yàlla def na lii deful lii wala lan, wala ba tey da nga gëm sa bopp rek ni yow di nga am comme moom?
Non, jamais. Loolu kay du ma raxasal ma kay. Du ma la jënd sa waxam moo ko moom wala da ko àbb. L'essentiel raxasal ma la wax. Dama koy nettoyer ba mu set. Te man su may liggéey yéene laay liggéey. Su ma ko nettoyer ba mu set. Su ma ko nettoyer ba mu set.
Coupé tonton Tafa. Am na ay ndaw yu jigéen yoo xamante ni yaakaar naa ni foo dugg yaa ngi leen di gis, ñii ñi ngi def lu bon, ñii ñi ngi def lu ñaaw, ñi ngi sàcc, ñii ñi ngi def leneen ak leneen. Mais dama gis ne da ngeen nekk jigéen nga ni sa mag la, ndax nekkin bi ngeen nekk mu lan nga koy seedal ak lan nga koy témoin, ndax yaakaar naa ni jigéen buy daan doole duñ def lu dul encourager ko.
Ah waaw, man moom dama koy encouragé bu baax, parce que moom fi njëkkee ñëw moom moo ma doon wax lii nii la ak nii la, moom moo ma ko jàngal. Lépp lu ma mun moom moo tax ma mën ko. Papaam tamit sama turandoo la. Moo ma defal permis bi. Mais loolu yëpp sama fulla ak sama fayda moo ma ko may.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, des fois nga gis ko yor oto ñëw ne la raxasal ma, fekk dalay nobaale. Ndax yow yaa ngi am gel ci biir liggéey beeg yooyu noonu, wala ay gel taxulaa jóg?
Non, loolu taxumaa jóg.
Ah.
Non man.
Mais am nga gel nii?
Waaw, nangu, ah si, am naa.
Ñaata gel nga am?
Benn rek.
Ah, kon ñoo ko déggandoo mbokk. Waaw Mariama, gis nañ ni am na ay jigéen yoo xamante ne ñàkkub liggéey wala ñàkk lu ñu def wala bëgg a dimbali yaay ak papa jaral na leen ñu jël seen xaalis di dugg ci gaal gi. Ndaw ñooñu maaseeg yow, tolloog yow, ah bokk ak yow jamono gi, lan nga leen di baaxee?
Man daal li ma leen baaxee mooy gëm sa bopp daal. Ndax xaalis boobu ñuy dugal si gaal yeeg yooyu, je pense que ne mën nañu am fu ñu ko def, mu apporter leen loo xam ne au fur et à mesure ñuy dem dinañu am ci li ñu gis. Ndax wërsëg fu ne lay nekk. Wërsëg bu Yàlla wax ne ala kulli aal di nga ko lekk, da nga koy lekk. Nga dem Espagne, nga ci nekk fii ak yëpp, mais fii man gëm naa ne lu ñu war a am fii rek war nañ koo am fii, ndax fii suñu dëkk la. Mën nañu liggéey loolu ak loolu am ko fii te bañ a dem dugg ci gaal yi. Ndax dugg ci gaal yi tamit erreur la, ndax yow xamoo looy fekk ci dëkk jàmbur. Nga mën nga toog fii gëm sa bopp, liggéeyal sa bopp te def confiance sa bopp te xam ne Yàlla fépp la nekk. Moo gën ngay dugg ci gaal yeeg yooyu te xamoo loo fekk foofu. Ndax foofu lu ne ngi fa. Mën ngaa dem nga ne yegg nga, mais yegg bi taxul nga réussir. Mën ngaa toog une certain temps tamit sa papa du la dégg, sa yaay du la dégg.
Dëgg la.
Au contraire da ngay nekk foofu, nekk ci dëkk bi, doo kenn du xam ci loo nekk. Au contraire nga toog fii nekk ci sa papa ak sa yaay, am confiance sa bopp, liggéeyal sa bopp, au moins di nga gis njëriñ, sa papa ak yaay dinañ gis njëriñ. Au contraire. Mais jël gaal bi moom conseillé ma ko kenn. Man mii jeune, je pense que ne bu ma deful woon nii rek dinaa xool leneen lu ma def, mais pas gaal. Waaw, pas gaal.
Macha Allah. Voilà, sëñ bi nuyu nañ la, ñu lay wax nga wax tur bi.
Waaw, man la Yigo Diop, laveur.
Yigo Diop laveur. Yow lan nga ci place bi, maanaam gérant lii nga fi wala loo nekk ci place?
Non, man du ma gérant, man dañ ma jël rek ma fi liggéey. Waaw.
Macha Allah, métier bi don la wala da nga ko jàng wala loo xamante ne amoo la wala da nga ñëw pour jàng si?
Non, métier bi moom bon, mën naa wax ne dama ci am passion bu rëy. Maanaam dama ko bëgg quoi. Parce que nit ki moom li ngay def rek maanaam bon, c'est pas l'argent qui compte.
Dëgg la.
Mais l'amour du travail bien fait. Moom loolu moom ma fi bàyyi man.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, l'amour du travail bien fait. Yaakaar naa ne góor baax na, jigéen baax na. Ndax liggéey jigéen neex na wala neexul ak fi jamono bi toll nii? Ndax gis naa ni yéen a ngi am benn yaabooy ci biir place bi. Yaabooy bi lan lay représenté ci yéen?
Waaw, yaay booy bi mooy gérante bi. Donc moom moo fi nekk. Mooy njiitu place bi. Ñoom si ginnaawam rek la ñuy topp. Donc buñ nee def leen nii, ñun dañuy def loolu. Bu nee bu leen def lii, ñun duñu def loolu. Parce que moom njiit la, te njiit moom dañ koy delloo cëram. Parce que ku nekk moom da nga am cër. Donc moom dañ ko jox cër bu mat sëkk ci place bi. Parce que mooy gérante bi, donc mooy gérer. Waaw, lu mu wax daal def leen loolu, ñun loolu la ñuy def.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Liggéey ak ay góor metti na, liggéey ak ay jigéen metti na, ba tax na yéen a ëpp maanaam Jigéen ñi fi nekk, benn jigéen rek laa fi gisagum. Ndax yéen seen biir des fois di ngeen amante ay kalan, ay xulowante, ay soxorante, kii moo ëppale kii, kii moo dàqale kii, wala kii lañ gën a teg ci kaw kii wala?
Non, fii moom problème boobu sincèrement parler amu fi. Waaw, amul benn problème boo xamante ne maanaam bon supériorité am na ci wala leneen. Ku nekk rek maanaam li la Yàlla may muy ay nit wala leneen, dañ la koy yéene. Amuñu benn problème ci liggéey bi, duñu histoire, duñu coow, duñu xulo. D'habitude fii bon mosuñ fee xeex. Wax dëgg fa neex Yàlla, loolu moom Yàlla mu ngi ñu ciy dimbali bu baax a baax.
Macha Allah, lan ngay baaxee ndaw ñi nga xamante ne liggéeyuñu, ñoo ngi toog, ñi ñi ngi ci gaal gi, ñi ñi ngi dem fële, ñi ñi ngi def naka sudul noonu?
Waaw, ndaw yi moom li ma leen di wax rek mooy ñu am courage, am ngëm-ngëm, parce que nit moom da ngay gëm sa bopp. Waaw, nit moom bon nit nag mënoo tëb a tëb maanaam nekk millionnaire wala milliardaire. Da ngay commencé foo xam ne maanaam bon début neexul, mais da ngay góorgóorlu daal, nga muñ, xam nga, nga jàpp bañ a xeeb dara. Encore métier dafa baax si ndaw. Ndaw moom da ngay am métier. Waaw, boo ko defee maanaam sa ëllëg mën nga koo mën a defar, sa avenir daal. Maanaam avenir nit moom métier la. Waaw, may wax ñëpp maanaam muy góor muy jigéen, dem leen jàngi métier. Parce que métier mooy avenir réew, métier mooy dundal réew. Waaw, donc loolu laa ci amoon li ma ci teg.
Macha Allah, rafetlu nañ ko bu baax. Comme niñ leen ko waxee woon rek, mbokk internet Nouvelle Vision TV 313, nee nañ leen ñëpp xaj nañ si. Raxaskat yi, balekat yi, këppkatu mbalit yi, ah ministre yi, ñëpp xaj nañ ci ñu seeti ko. Ba tax dañ leen di jox beneen jour rek ak beneen heure. Naka lay def ba agsi ci yéen?
Waa, ñun nag ñoo ngi fi wetu terrain basket Golf Sud bi. Boo ñëwee woon tali Balla Gaye bi, boo jógee pharmacie Golf, tali Balla Gaye bi ngay def tout droit rek ci ñaay foofu. Boo fa ñëwee ñoo di nga gis bâche bi foofu. Amaguñu nag logo kii, mais Cheikh Abdoulaye, lavage Cheikh Abdoulaye. Numéro téléphone bi la 77 592 43 83. Boo ñu ci woowee di nga ci jot te dinañ la woo fi ñu situé bi yëpp nag. Message bi may lancé lekk leen la, jeunes yi, ñun jeunes yi, ñun ñoo war a gëm suñu bopp. Xam nga ñun ñooy dëkk bi fii, lu fi am rek ñun ñoo ko war a def incha Allah. Te luñ fi war a am rek bu soobee Yàlla kenn nuñ ko def, dinañ ko am bu soobee Yàlla. Dañoo war a gëm suñu bopp te nekk ci lu baax, di dox ci lu baax te di wax ci lu baax, bàyyi lépp luy bon. Ñun jigéen ñi surtout, ñun jigéen ñi dañoo war a gëm suñu bopp. Xam nga lu ñu war a am rek dañ ko am bu soobee Yàlla. Bu lu ñu war a Yàlla lu mu ñu bind rek si jun jën bi ala kulli àll incha Allah dinañ ko am. Te gëm suñu bopp te jàppoo ñun ñëpp nekk benn, bañ a di xiiroo, bàyyi nga kii yeeg xuloo yeeg kii yeeg yëpp, te lépp si suuf nekk benn te gëm suñu bopp. Liggéey boo gis rek boo ko jàppee incha Allah da lay fay incha Allah.
Macha Allah, rafetlu nañ ko. Nee na ku ko bëgg a jot da ngay def 77 592 43 83, n'est-ce pas? Merci, nga jot ko, ñëw ba pharmacie Golf def tout droit rek jot ko. Merci.
Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci